Danañu daje ak askan wi. May woo bépp Sénégalais nag, jiital ci militants yi ak sympathisants yi, waaye bépp Sénégalais buñ ko wootee ak foo munti nekk ci Sénégal, na nga dox jëm Ndakaaru, ñu dajale 200 000 personnes wala lu ko raw. Dégg naa léegi conférence des leaders ñu dañuy waxtaan, expliquer. Weesu nañu phase explication. Ay décision la ñuy jël foofu. Décision bu ñu fa jël rek, ñu bokk ko ñun ñëpp jël, dinañ ko appliquer. Bu ñu jëlee décision dañuy dox dem palais jëlee fa Macky Sall, dinañu dox palais jëlee fa Macky Sall, ci nii wala ci nële. Foofu la ñu toll ci réew mi. Kon dootul jamono ju ñuy toog fii di laam-laame di wax, jamono jëf lañu toll. Yéen nag waa APR, yor ngeen seen làmmiñ, sàcc alalu réew mi, di jënd ay journalistes, inonder les médias, lu ne ngeen wax ko ci lu ñaaw ak lu bon, recruter ay nit, teg leen ci kanam ay écran, ñuy bind suba ba ngoon jot. Waaye buñ ci tollee, na ngeen dëggal seen bopp, parce que réew mi ñoo fi dëkk, xamante nañu, xamante nañu, ñoo dëkk ci réew mi. Bu ngeen foogee ni mun ngeen toog ci kaw nit ñi di leen imposer li ngeen leen imposer, ku wax ngeen yooxu, ku wax ngeen saaga, ku wax ngeen ni da ngeen koy tëj, ndax ngeen seen bopp. Bu réew mi naree tàkk, yéenay njëkk a tàkk. Foofu lañu toll ci dëkk bi. May wax nag particulièrement la jeunesse, amul exception, takku leen jóg, foofu lañu toll.